Barke Xaadim Rasuul, ngëneelal Sëriñ Fallu, doole Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bu jot boobu jullit dana ko nuyu mbokkum jullitam, di leen siyaara, siyaar boobu taalibe dana ko siyaar mbokkum taalibeem, di jël nuyoo yooyu ak siyaar yooyu di ko teg ci loxoy Cheikh Muntaqa Mbakke mi ñuy ñaanal yàgg ak wér. Kenn ku nekk lu ciy sëb cër dana la ko jox. Di siyaare bu baax ñi fi nekk, di ay sëti ngërëm, di ay doomi ngërëm, muy sëtub Sëriñ Balla Faali Jeng ak maam Cheikh Issa Jenn ak sun maam Sëriñ Cheikh Fall Xattaaba. Di leen siyaare bu baax te di leen ñaanal ñu dese seen barkey maam ya te mottali seen jéegoy maam ya ci barkeb Seexal Xaddim. Sëriñ Balla, Sëriñ Mbàkke Njaay nee na mu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu say bokk, di nuyu say wëllëre, di nuyu sa ay dëkkandoo, te di la ñaanal bis bii nga yàgg koo woote. Te Sëriñ Tuubaa mi nangu jëf, Yàlla bu mu ko gàntu, Yàlla na ko nangu, te jépp jëf juñ tudd turam wi Yàlla na ko nangu, barke Cheikh Al Xaddim. Sëñ Mbàkke Njaay nee na jàpp gi nga xam ni moom nga ko jàpp, xam na ko bu baax, te xaj na li ko war ci sa diggante ak moom matalewu ko, waaye ni nga ko jàppe leer na ko te leer na ñi muy àndal ñépp. Yaakaar naa ni man mii ba mu la nuyoolee ak man ca bisub daaw ba ni la kii sama nijaay la, boobu ba léegi wax naa ko ne ko Balla damaa jox cër boo xam ne bu nu dajee sax damay am kersa. Loolu nag aw melokaan la, xam nga baax baaxlu am na solo ndax dana tax a baax, waaye baax bokkut ak baax baaxlu. Dafa mel ni ki njool ak ki yuqamtiku. Ki yuqamtiku mooy ki baax baaxlu, saa bu dox jotee rek mu tegi tëstanam andi jikkoom. Ki baax nag mooy ki njool. Kon yow sa jikko moom nga jàppe ñépp, moom nga amee ñépp. Kon sëriñ nee na jikko ju rafet jooju nga xam ne moo nekk ci yow, nee na mi ngi lay ñaanal sunu borom def la mag te sàmm la, te sëriñ bi musal la ci yiy dogalee ak yiy dabe, te dara baaxu ci doomu aadama, am ndog akum ndab. Sàmm la ba nga egg eggale ci barkeb si Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Andi na fi àddiya joo xam ni nee na xeeb na ko lool, ndax ni ko Sëñ Seex Fall Xataa ba waxe ci Sëñ Fallu miñ cëral ci bis bi, sëriñ li ko doon gënal mooy bis bu noppi nga ne ko li ma ci def lépp nangam la, mu yëkkati ko jox la, waaye xaj na da cee am yéene, ñeneen am ci yéene. Andi na fi àddiya joo xam ne toll na ci 20,000. Sëñ Moussa Gueye moomu la ko jox, jox ko sëñ Balla. Mbooloo mi mu àndal tamit moom ku ko xam ahlu xasaayit nga ko xamee, ndax jàngkatu xasaayit la. Sëriñ Mbay Njaay mii xasaayit moo jiite délégation bi, ak sëriñ Muudu Ñang ak saa mii doon yëkkati bayit yu am solo yooyu, ak sëriñ Moussa Gueye mii, ak sëriñ Xaadim Gueye xaaloo li yarkan, ak Baay sëriñ Seen jàngkatu xasaayit, ak ndongolo xeebu lii di wax ak yéen di sëriñ Jaañ, ñu gën koo xam ci Taysirul Azir, ak sëñ Mam Mbay. Kon sëriñ nee na xolam sedd na guy ci ni nga ko jàppe, te nee na jàpp gi yemale woo ko ci bis bi rek. Nee na foo toll yaa ngi koy woo, yaa ngi koy nemmeeku, yaa ngi koy vocal, yaa ngi jéem a xam ci lum ne, yaa ngi koy seeti.
Nee na nag loolu rek la la jàppee, te jëmmi Sëriñ Touba dong tax. Mi ngi ñaan tamit Sëriñ Touba mi tax nga jàpp ko, yal na la Sëriñ Touba defal ci jàpp gi lu kawe sa njort. Moom it Sëriñ Touba mi tax mu téye la, yal na ko Sëriñ Touba defal ci téye gi lu kawe njortam, barki Cheikhul Khadim. Waaye mbooloo mi, sëñ Mbàkke Njaay mii buñ àndee fii mu yëkkati kàddu yi jox nu ko, ñu waxal ko ay kàddoom rek te seede wunu ko, loolu du rafet suñu diggante ak moom, doonte kilifaam laa ndax nijaayam laa. Waaye sëñ Mbàkke Njaay mii ku baax la, te man duma waxantu te duma wanteer sama bopp ci lii ñu may jële wala ci kanam mbooloo mi di wax loo xam ne bu ma wéetee saam xel weddi ko, weddi li ma doon wax ci kàddu. Sëñ Mbàkke Njaay mii nit ku baax la, ku am kóllëre, Yàlla seede na ko. Man mii di wax ak yéen, nattu bii ko sun borom teg bi mu koy doog a dab, may jànge Daaru Xuddoos ci jamiyatu Sëñ Seex Mbàkke bi ci pénc mi. Su ma wàccaa ineer damay ñëw ci moom, fu mu bëgg a dem maa ko fay yóbbu, ñuy ànd. Mu dem ba am ma am keneen am keneen, waaye dafa xëy rek bis nu ànd muur man ak moom, mu yëkkati carte grise su oto ak ay caabi jox ma, ni ma dama la ko jox addiyay Sëriñ Tuubaa, ndax yóbbu gi nga ma daan yóbbu fu ma bëgg dem nga di ma fa yóbbu, su ma demee bay am ay oto te joxuma la oto, boobaa damaa fàtte la nga ma doon defal. Te loolu mbooloo mi mépp seede nañ ko. Kon sëriñ mi nit ku baax la, koo xam ne du fàtte démb. Maanaam ñim am tey jàpp na leen, waaye taxut nag mu fàtte ñam aman démb, ñépp lay boole jàpp. Sëriñ tamit booy ànd ak moom te sab xol baaxut it du ngeen mën a ànd, ndax lu mu yor da koy joxe, lu mu yor rek da koy joxe, te ñim koy joxit yow ña ngay xool jàpp ne ñoom la war a jox du bokk ak ña muy jox. Moom ñi mu bëgg a jox rek lay jox, ku ko neex lay jox. Te buy joxe tamit du limité, maanaam du da ngay jàpp ne ah kii de junni rek la ko war a jox, mu yëkkati 10,000 jox ko, ndax alalama Yàlla seede na ko. Kon moom it noo ngi koy ñaanal ci darajaay Serigne Touba. Te moom mit dama ko mas a ñaanal ñaan goo xam ni Sëñ Touba damaa far. Xam nga Sëñ Touba dafa am ñu muy far. Loo ñaan sëñ bi sun borom nangu ko rek, Sëñ Touba dalaa far. Dafa jënd oto dawal ko ba sama kër, ni ma ñaanal ma ci. Ma ne ko sëriñ, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko maa ngi ñaan ci Sëriñ Touba yàlla na nga jekki ba koy séddale. Mu ne ma maa ngi giñ ci Sëñ Fàllu mi ma yaakaar, saa bu ma demee ba koy séddale sa bos dana génn. Kon la ma ñaanan Sëñ Touba far na ma ba mu am, waaye moom it lam fasan sun borom dimbali na ko ba mu def ko. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax, sun borom yàlla na ko sàmm, sàmmal ko alalam, sàmmal ko njabootam ak mbooleem ku ko xam ak ku mu xam. Bëgg gi mu bëgg Sëñ Fàllu ba di ko guddil di ko bëccëgal, yàlla na ko Sëriñ Fàllu féete fépp, defal ko lépp. Noo ngi jéggulu, kàddu gi gudd na lool, waaye lim ma dox doyloo ma ci. Sama yéene dafa rëy, waaye xaj na lim ma wax lépp sax mënumaa wax lépp, waaye nag bokk yi toog te am kàddu ci lii dafa fasanti ko te ñëpp war a yëkkati seen kàddu. Sëñ Cheikh Fall, maa ngi lay ziar bu baax te di la ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla xam na ne li sëñ Moussa doon wax taxut nu jaxasoo man ak yow, waaye ku la bëgg laa ngir sëñ Touba. Sëñ Touba it àtte na nga xam ko ba xamoo saaw tur sax, waaye yaa ngi naa maa ngi ziar sama xarit bii. Kon bëgg gi ma la bëgg xam nga ko. Ibrahima Sarr Gueye daf may wax ci yow lu bari seen diggante ca Ndakaaru, ndax sama rakk la, gone yi yëpp samay rakk lañ, lu ñuy def dañ may laaj xalaat. Kon maa ngi lay ñaanal yal na nga yegg te yeggale yaag mboolem ku la ko yéene. Sëñ Mbàkke ak sëñ Balla seen diggante yal na ko Yàlla sàmm ba fu ngeen bëgg yegg mu yegg fa, mu yegg fa. Lu jub ci kàddo yi nu sante ko sëriñ bi, lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la. Wa ma tawfiiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Bismillah murid.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi yëpp matale na. Modou.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, Jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.